Merci beaucoup sama gars yi, dal leen ak jàmm. Ñu ngi fii ci place de l'Indépendance, wala ñu tuddee ko place de France, wala place Mamadou Dia, wala promenade des Thiessoises. En tout cas, 31 décembre fii ci diwaanu Thiès, comme ni ñu ko constaté, décembre di li nga xam ne moom mooy jeexitu at bi, ñu gis ni Thiès yaaññi na, lumière yi tàkk na, waaye tamit xale ak mag ñëpp ñu ngi daw rek ñëw fii rek xam ne moom mooy promenade des Thiessois. Mu doon nag moment yu solennel, di moment yoo xam ni moment yu marquant la ci li nga xam ne moom mooy jeexitu at bi. Waaye fii nga xam ne nag moom mooy ci place Mamadou Dia, li ngeen gis moom mooy li nga xam ne moom mooy statue Lat Dior bi nga xam ne àdduna yëpp moom la ñuy waxtaan. Boo la ñu toppee, mbokk yi, dinañu ànd ak yéen ci lépp li nga xam ne jëm na ci bis bi nga xam ne moom mooy 31 décembre fii ci place de France. Dinañu ànd ak yéen ci li nga xam ni moom mooy événement, waaye ambiance bi ak lépp li nga xam ne rek xew na ci bis bi. Dina mel ni yéen a ngi ci bërëb ya. Fi ne nii xale yi ñi ngi fowee ay pétard. Li nga xam ne moom mooy jaaykat yi, ñoom continuer di ci gën a def seen i commerce. Waaye li nga xam ne nag moom mooy décor bi doon na décor bu extraordinaire. Boo leen ñu toppee, dinañu jël ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay pétard di ci def seen i commerce ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum décor yeeg yi ñu ni mel. Gis ngeen comme soxna si, gis ngeen ko moom li muy jaay, xam naa ni du ñàkk moom la ñuy tijjee. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo Ziar bu baax.
Ça va? Jàkkaarloo Caméra bi. Tey yaa ngi fii ci place de France. Lan mooy tey sa, bon, lan mooy say message yi nga xam ni da nga koy jagleel jeunesse su thiessoise bi tey ji? Boo doon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ndaw ñi, lan lay doon?
Ah, xanaa ñu góorgóorlu rek.
Ni entrepreneuriat la, yaa ngi góorgóorlu.
Waaw, ñun de ñu ngi ciy gis suñu bopp moom. Ñu ngi jaay bu baax a baax. Waaw, xale yi di ñëw di bége daal. Ah, alhamdulilah, sant Yàlla.
Tey gis nga diwaanu Thiès am na changement, gis nga ni am na changement bu ñun ñëpp ko gisandoo. Tey ji lan nga gis ni changé na ak lan nga xam ni Thiès fi mu ne nii bu fekkoon wa am na lu manqué, Thiès war na ko soxla, lan lay war a doon?
Ah, xanaa ñu yokk liggéey rek, xale yu góor yi liggéey, jigéen ñi liggéey, ndax soxla nañ ko lool, ndax après fête bi moom dañuy toogaat rek di wutiwaat.
Est-ce que xam nga fii ni mu mel nii, maire Babacar Diop, c'est grâce à lui.
Daaw ba ren moom macha Allah, nit ñi dañuy jógee dëkk ak dëkk di ñëw fii it, ndax moom rafet na moom.
Macha Allah, kon mi ngi noonu, ñëpp ci gis seen bopp. Loolu la wax moom ki nga xam ne dafay jaay lu jëm ci wàllum décor. Waaye nag mbokk yi, da ngeen ñuy topp, su ko defee ñu dugal leen ci ambiance bi ci biir. Kon mi ngi noonu, mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, ñu ngi fii ci place de France comme ni ngeen ko gisee, muy promenade des Thiessois. Kii nag benn jeune la boo xam ne daje nañu, mu nekk di daan dooleem fii ci li nga xam ne moom mooy promenade des Thiessois. Ñu laaj ko turam d'abord ak li nga xam ne mooy activité am.
Moustapha laa tudd, Moustapha, di yëngu si njaay mi, di wax ne Babacar Diop moom, monsieur le maire, wax dëgg Yàlla am di kontaan si moom daal, di wane ne Babacar Diop moom, bis bu maire yëpp meloon ne moom, kon Sénégal dina jëm kanam, Sénégal dina gën a développé, ndax moom ku bëgg réewam la, ku bëgg soneesam la, ku bëgg it dëkkam la. Ku gis nim liggéeyee kees nga xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla am andi na fi feu rouge, mi ngi si tali di defar, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla Babacar Diop daal, c'est le maire.
Tey jii boo bëggoon a tegtal nit koo xam ni dafa nekk ailleurs, naka nga koy expliquer ambiance bi fii? Noo gisee tey ambiance bi?
Waaw, ambiance bi moom, wax dëgg Yàlla am xanaa neex rek, xumb lool nag. Te li ko waral lépp nag Babacar Diop, ndax leeral na dëkk bi ba mu leer ba ñëpp ñemee génn. Waaw, ndax dëkk bi am na nu mu doon lëndëmee, tey nit ñi duñ ñemee génn, waaye nag fi ne nii fii ba bët di set, bu la neexee mën ngaa dox, ndax dëkk bi leer na naññ. Fu mu war a def lamp fu ne def na ko. Monsieur le maire daal, di ko remercier daal, di ko wax ne daal merci beaucoup daal, oui.
Kon mi ngi noonu ba léegi fii ci promenade des Thiessois, ñi ngi gis kii père de famille la, dafa ñëw ànd ak njabootam, fas yéene leen a bégal. Ñu bàyyi ko d'abord mu présenté wu, su ko defee nag ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy événement bi ak li nga xam ne jot na ko fi remarqué.
Salaamaaleykum waa Thiès, maa ngi tudd Ndiawar Ndiaye, ingénieur polytechnicien en génie civil. Donc ça, c'est une bonne initiative pour les parents afin de permettre leurs enfants de se divertir sur la fin d'année et de leur permettre d'avoir un cadre pour s'épanouir correctement. Nous saluons cette initiative, surtout du maire de Thiès, et nous nous encourageons à aller de l'avant donc, et de peut-être promouvoir donc ces genres d'activités afin de permettre aux Thiessois donc de mieux se sentir donc.
16 heures, donc à Thiès. Nous n'avons que notre région, la Thiès, et chaque maire qui travaille pour la promotion de la ville, nous lui souhaitons une bonne continuation et une bonne réussite par rapport à ces activités. Donc, et nous souhaitons aussi une bonne et meilleure année à tous les Thiessois et Thiessoises. Donc, bonne continuation au maire. Donc, merci.
Est-ce que cadre bii nii am na sécurité pour xale?
Waaw, cadre bi moom, macha Allah. Donc comme ñun wàllu génie civil la ñuy yëngatu, donc c'est ça qu'on souhaite pour notre ville, que ku ñëw fi xam ni au minimum le maire a travaillé pour la ville. Donc chaque année, si chaque mairie faisait ça, donc la ville de Thiès serait bénéfique pour la ville de Thiès et pour toute la population de Thiès.
Tey jii gis nga lamp yaa ngi nii, lépp leer na grâce au maire, comme ni nga ko waxee, mu liggéey liggéey bu am solo, macha Allah. Tey jii su fekkoon dafa am benn quartier boo xam ne dafa ci waroon a tegu, ban quartier nga yaakaar ne waroon na ci mën a tegu?
Man, pour man, Thiès, tout est urgent, surtout en termes d'assainissement eau pluviale. Donc, mais si on fait chaque quartier, donc chaque année on priorise un quartier, on règle d'abord le problème d'assainissement eau pluviale, après les voiries et aussi tout ce qui est éclairage public, ce serait bénéfique pour la région de Thiès. On ne peut pas faire tous les quartiers en même temps, mais si chaque année on faisait la réalisation d'un quartier, donc l'aménagement correct, ça permettrait au développement rapide de Thiès, quoi.
Merci beaucoup. Kàddu yi rafet na te li mu wax en tout cas loolu la, ndax Thiès lépp urgence la. Donc suñu xoolee ci surtout côté assainissement, ñuy ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu bàyyi xel message bi nga xam ne bàyyeekoo na ci askan wi. Ba léegi ngeen ñuy topp ci 31 décembre fii ci diwaanu Thiès, ci promenade des Thiessois. Kii suñu xarit la ñu dajeeg moom, moom it muy dund ambiance bi correctement.
Waaw, maa ngi koy dund bu baax, alhamdulilah kay, sant Yàlla.
Gisee tey bis bi?
Waaw, ah, l'ambiance est chaleureuse, ah, on est joyeux, on est heureux, ah. Bien vrai que man je suis musulman, du ma bien vrai que je suis musulman, du ma fêter ay 31 décembre, mais quand même dama jàpp ne c'est une partie de plaisir que ma génn fii ci promenade des Thiès. Waa nga xam ne ñun waa Thiès moom rek la ñu am quoi. Mi nga taxaw fii seetaan gars yi quoi, seetaan seen festivités yi, seen feu d'artifice ak yooyu quoi. Ma xam ne voilà, pour man c'est très chaleureux que ma génn kii quoi, changer d'air, prendre un peu ma changer d'ambiance quoi, au lieu que chaque ma toog kër ga, voilà, di jàng ak yooyu, dem football yi quoi.
Da nga ñëw yow donc wala da nga ñëw ak
Non, damaa ñëw ak sama petit frère, sama frère ñoo ànd ñëw fii quoi, pour changer air quoi.
Mais pourquoi ngeen choisir place de France? Pourquoi ngeen choisir promenade?
Mais déjà, comme ni nga ko waxee rek, promenade des Thiès, waa Thiès daanaka promenade des Thiès waa kese lañu am. Soo xoolee waa Thiès, promenade des Thiès waa kese lañu am. Moo tax fête moo di am, Korité, Tabaski, Tamxarit, 31 décembre, 24 beeg, fête moo di am, waa Thiès yëpp dañuy ñëw buuba ñoo dajale promenade des Thiès waa quoi. Te aussi promenade des Thiès waa, c'est comme si que dafay réunir waa Thiès yëpp, ñu boo nekk benn famille seulement, waaw.
Macha Allah. Ban quartier nga bàyyee ko?
Man maa ngi jógee Kër Maam El Hadj.
El Hadj, waaw.
Waaw.
Nga fii ni Tey jii bu fekkoon dañ ci waroon toftal benn quartier, ban quartier nga yaakaar ne waroon doon?
Waaw, ginnaaw. Fekkoon dañ ci.
Rafet bi mu rafet ni, gis nga lumière yi.
Waaw.
Tey su fekkoon dañu waroon def beneen quartier pareil comme nii, ban quartier la war a njëkk a doon?
Mais la priorité d'abord li lumière yi, maire bi dafa jox la priorité à la ville de Thiès, xam nga. Waaw, la sang de ville yoo ko yóbbu, camp avenue, lycée yi, banques yi, les grands immeubles fu nekk Thiès. Mais pour man, le second plan, c'est sama quartier quoi, Kër Maam El Hadj.
Du ma la laaj pourquoi ma naan la Kër Maam El Hadj, du ma la laaj pourquoi de.
Non, pourquoi?
Parce que da ngay courage jëmale sa kanam la, n'est-ce pas?
Ah.
Ma ni courage jëmale sa kanam la, n'est-ce pas?
Bien sûr, waaw.
Tey jii bu fekkoon da nga am message jëmale ko ci maire bi, lan lay doon?
Kan? Sama maire? Ah.
Babacar.
Ah, le maire de Thiès. Ah, ñu vraiment maa ngi koy jox wàcc waayam bu baax, te aussi maa ngi koy remercier bu baax. Te aussi maa ngi wax ne man Khalifa Ababacar Diallo, gis naa travail acharné bi mu def ci ville de Thiès bi yëpp, macha Allah. Vraiment Yàlla jàppale ba may ko defoon ak wér ba mu ba xeetali ko aussi, ba mu mën a motali lu mu ay projet, ay lépp lu mu bëgg ci entreprendre ci ville de Thiès bi quoi. Lu la ñàkk a ñaanal, loolu laa koy ñaanal vraiment quoi.
Gis ngeen kàddu yi rafet na, macha Allah, ak plein d'élégance. Ci élégance sax la ñuy ñëw. Kii suñu xarit la, dañ ko fi fekk. Regardez, jëlal ma ko pro, comment il est élégant. Regardez, vous voyez. Ñuy fàttali ni ñu ngi ci 31 décembre fii ci diwaanu Thiès, ci promenade des Thiessois. Fii dañ fi fekk mag, fekk fi xale, fekk fi ay parents aussi yi nga xam ne dañuy ñëw ànd ak seen njaboot uniquement ngir ñu feexal seen xol.
Kii kenn la ci ñoom, ñu nuyu ko d'abord.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Babacar Dione laa tudd, dëkk Thiès, maa ngi dëkk Sampaate quoi.
Monsieur Dione, kàddu yi dama bëgg rek ñu tàmbalee ko ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi nga xam ne gis nga ni maire bi liggéey na ko. Macha Allah, yan kàddu lay njëkk a doon?
Waaw, d'abord di nuyu Thiès Média ba pare, di nuyu aussi tamit Thiès waa yëpp, mais également di sargal, mais aussi di gërëm tey ñaanal aussi le maire Babacar Diop, ah Babacar Diop, parce que vraiment ce qu'il a fait là, c'est juste pour réconforter la jeunesse thiessoise. Wax dëgg Yàlla, dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Koo ko gis xam ne chaque 31 décembre, liggéey bi mu fiy liggéey, ni muy taaralee dëkk bi, wax dëgg Yàlla lu mucc ayib la. Loolu moom dañ ko ciy gërëm bu baax a baax. Man, je suis venu accompagner mes enfants pour ñu ñëw xool feu d'artifice bi, mais te chaque jour aussi noonu lay demee quoi. Babacar Diop, je suis très bien placé pour def témoignage ci moom parce que ñoo dëkk, ma ak moom. Ñoo bokk benn koñ, muy nit ku ñàkk caaxaan nag, koo xam ne nit ku dëggu, donte bu ngeen àndul ci wàllu politique sax, mais ku gis nen ne ngi te lëkk loo ko bañ bañ, jàppal ne seedeel ko ni dafa mën a daw te aussi tam dafa gudd nopp. Babacar Diop jàmbaar la, quoi qu'on puisse dire, jàmbaar la. Te man li ma xam ci moom mooy jub, dëggu ak bëgg liggéey.
Macha Allah, kàddu yi la lii maanaam dañ la gën a ñaax. Tey jii bu nit ñi demoon bay témoigner, loolu dafay gën a yokk waaw góor, waaye tamit dafay gën a yokk li nga xam ne moom mooy sas yi nga xam ne Thiessois yi teg nañ la ko ak li nga xam ne moom la ñu xaar ci yow. Donc ba léegi dañuy continuer waxtaan ak monsieur Dione. Yaakaar naa ne ñi ngi jóge ci 2025 jëm ci 2026, mu doon benn transition. Ku ci nekk amoon na défi. Tey jii lan mooy sa défi bi nga xam ne moo gën a mag ci atu 2025?
Waaw, xanaa ñu sauvegarder la paix d'abord, la cohérence bi nga xamante ni déjà ñun Sénégal loolu moom mooy suñu atout, surtout nag la fi ici à Thiès. Ku nekk xam na ni Thiès moom dëkku bañkat la mos a doon, dëgg la, mais aussi nañu fexe rek ba préserver la paix, mais ñu yërëm aussi askan wi, ah yërëm askan wi, saafonteeg ñoom, dem auprès de la population, di gën di waxtaan ak ñoom, di xam exactement lan mooy seen i jafe-jafe, ñu di ko saafara. Bu ma sañoon franchement, réconciliation nationale moom mooy am ci 2026 bi, parce que ku ne xam na ni Sénégal actuellement pëccëxoo bi bëri na, divergence yi bëri na, surtout sur le plan politique, sur le plan social. Mais quoi qu'on puisse dire quand même, nañu fexe fexe ba loolu mu féete suñu ginnaaw. 2026 bi nekk une année de paix, une année de prospérité également. Loolu maa ngi koy ñaan.
31 décembre fii ci diwaanu Thiès, mbokk yi, ñu ànd boobu ba léegi ci li nga xam ne moom mooy ci ambiance bi, waaye tamit fekk fi li nga xam ne moom mooy xale yi, fekk fi mag ñi, waaye tamit ku ci nekk bàyyeekoo sa kër ngir féexal sa xol. Kii nag ñu laaj ko d'abord turam. La diva, tur bi nan la?
Fama. Fama, Fama.
Fama, Fama, ça va?
Ça va bien.
Fama, foo bàyyeekoo?
Fii Mbour 1.
Fama, yow ni nga rafetee nag, jëlal ma diwaanu Thiès. Fama, defal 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 360, voilà.
Dëgg neexul.
Mi ngi noonu, gis nga lii moo am diwaanu Thiès, élégance moo fi am, jàmm moo fi am, lépp dans la cohésion. Fama, tey ñu gis la fii ci écran bi nga jàkkaar lool di seetaan sa concert. Fama, lan moo la indi fii?
Non, xam nga rek, indi xale yi, ku ne bégal sa morom. Xam nga ci 31 bi lañ nekk te ñun lu amuñu lu dul li génn kaf foore bégee, loolu rek moo tax ñu ñëw fi.
Tey ji décembre ak décembre yi weesu ren ak yi weesu, lan nga remarqué ni changé na ci diggante bi?
Fii pourtant ça va de, man de aw ma problème benn. Waa lumière yi, wax dëgg fa Yàlla, neex na Thiès, changé na, am na lumière bu neex sax.
Yëg nga ni Thiès léegi dafa am ay feu, ay feu rouge.
Ñun suñu maire bi dañ koy remercier bu baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Fama, da ngay ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy sa événement yi nga xam ne gën na la marqué ci 2025, parce que bientôt ñu dugg ci at bu bees.
Waaw, 2025 bi li ma fi manqué bari na, neex na, ñu ngi ci jàmm ak salaam, man aw ma problème.
Léegi nettaluñu benn affaire boo xam daal ci 2025 heure boo ko xalaatee rek ree bay ah 2025.
Non, je ne pense pas. Ah, yëpp neex na daal en tout cas.
Kon mi ngi noonu, nee na 2025 lépp neex na, kon sant Yàlla, di ñaan 2026 dàq 2025. N'est-ce pas? Donc gis nga Thiès nu mu leeree, lamp yi lépp rafet. Tey jii bu ñu ci waroon a toftal benn quartier, ban quartier la war a doon?
Ah, Mbour 1.
Pourquoi Mbour?
Mbour 1 pourtant lieu bu neex la, suñu maire bi macha Allah mi ngi liggéey moom. Wax dëgg fa Yàlla baax na moom, neex na, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Lay bàyyi na nga yëkkati message jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Thiès. Lan nga yëkkati jëmale ko ci jeunes yi?
Nañ bokk ndey ak baay, yéene ñëpp jàmm, parce que àddina bi dafa jeex a pare, mooy loolu. Sant Yàlla bu baax, nañ yéene te jàmm, raxas xol yi, ñëpp am jàmm, waaw.
Kii suñu booy la, dañoo dajeeg moom ci mairie bi. Moom tamit xam naa ne dafa ñëw ngir féexal xolam sans doute. Noo tudd?
Pape Samba.
Pape Samba, foo bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Jaxaw.
Waa, naka waa Jaxaw?
Ñii fa.
Ça va?
Waaw.
Fan la nga dëkk Jaxaw?
Man wetu guy ga, guy ga.
Wetu guy ga. Ay sa guy gi. Tey nan nga dundee décembre bi tey?
Non, daa neex quoi.
Loo ko mën a expliquer?
Nu ma ko mën a expliquer?
Tey soo doon expliquer décembre ki nga xam ne moom fekkeewu ko tey, loo koy wax?
Non.
Ngeen ko booy waroon nga gis.
Waroon nga gis ni mu neexee quoi.
lumière Oui, d'accord, topp ma rek pro. Kaay, da ngaa bëgg a wax. Kaay, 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 bu ragal, kaay, kaay, bu ragal booy. Comme ni ñu ko waxee, 31 décembre feetu xale yi la aussi, ah, feetu mag ñi la, mais feetu xale yi la. Ñu gis ni rek ambiance bi moom dafay gën di rek, dafay gën a yokk. Nit ñi ñi ngi jugee fu nekk, ci coin yu nekk ci diwaanu Thiès. Nga gis ni xale yi ñi ngi ñëw, waaye tamit mag ñi ñi ngi ñëw, ku ci nekk di def li nga xam ni moom mooy ambiance. Xale yi ñi ngi fowee pétard, waaye tamit mag ñi aussi ñi ngi ñëw ngir accompagner leen ba benn dégât du am. Donc mbokk yi ak xarit yi, dañuy rek wéy di ànd. Su ko defee nga topp ma pro ba léegi, nga topp ma ñu ñëw ci place bi, yaa ñu na trop. Salaamaaleykum madame, na ngeen def? Ça va bien? Ñu waxtaan. Fekk nañ leen ñu jàpp seen njaax, seen lees. Xaaral ma ñëw toog nii pro, fii laay toog. Salaamaaleykum. Ça va madame, na nga def?
Ça va, merci.
Ça va bien. Ñu fekk la nga toog jàpp sa njàmbur di savouré.
Waaw.
Tey naka nga dundee 31 décembre?
Waaw, sant Yàlla bu ñu Yàlla mayee ñu fekkee ko. Daaw heure bi ñu ngi fi woon. Ñu koy santee suñu borom, xam ni suñ ko teewee du suñu coobare, suñu borom la. Kon dañuy delloo lépp suñu borom, di ko ñaan Yàlla ñu teewoo ko at yu bëri, ànd ak wér ak xéewal. Ku nekk Yàlla mottali la say projet, Yàlla defal ñu jàmm si suñu Sénégal. Ku nekk xam lu nekk daal soxal daal, ku nekk yaa xam, Yàlla na ko suñu borom mottali. Yërëm aussi suñu way dawlu yi si biir suuf, Yàlla na leen Yàlla yërëm bu baax a baax. Ku nekk mu doon atu naataange, atu xéewal. Waaw, ñëpp xaj ci daal, mënu ma wax nag, maa ngi tuub.
Mais yow boo mënoon wax kon toj fi. En tout cas gis nga ñi ngi fii ci diwaanu Thiès, gis nga xale yi ñëw nañu, mag ñi ñëw nañu, gis nañu lumière yi. Waaye tey ji lan nga remarqué ni changé na ci Thiès?
Bon, daaw ba ma fi ñëwee, bon, naay son na, décor yi rafet na, macha Allah. Ren aussi macha Allah, waaw, vraiment macha Allah. Et nu ñu gisee décor bi rafetee nii aussi, nañ gisee noonu tamit naataange ci suñu population. Askan bi sonn nañu. Man message boobu moom, waaw, dama koy jàllale au fond du cœur. Waaw, askan bi sonn nañu, nañu dimbale askan bi. Waaw, askan bi sonn nañ trop, surtout jigéen ñi sonn nañ trop, sonn nañ trop. Waaw, tey jii décor yi rafet na, mais tey jii suñ jëloon tey benn décor tey yóbbu ko ci benn famille wala yóbbu ko ci benn daara, dinañ dimbali ay vie. Mais sant Yàlla rek, nañ Yàlla dolli sutura te ñu bàyyi askan bi xel aussi bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Tey jii gis ngeen fii ni mu rafetee. Su doon dañu ca waroon toftal benn quartier ci Thiès, ban quartier la waroon na doon selon toi?
Ah, man maa ngi dëkk ba R100, yoonu Ngumsaan, tali Ngumsaan. Voilà, message boobu dama koy lancé à monsieur le maire ak monsieur le président de la République. Suñu tali boobu amul kenn taleegu ko, goudron la, suuf la. Nawet da ngay sonn, nawet da ngay sonn pour nga dugg fa, da ngay am problème, pour nga génn fa aussi da ngay am problème. Amul accessibilité, amul sécurité aussi. Waaw, nañ ñu bàyyi suñu xel bu baax a baax ci tali Ngumsaan boobu noonu. Nañu si bàyyi xel, jàppale ñu si bu baax, te ñu jàppale jeunesse bi, dañu jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, jeunesse yi sonn nañu. Voilà, yal na yéen bi oyof aussi, voilà.
Merci beaucoup. Kon mu ngi noonu, kàddu yi rafet na. Ba léegi ñu ngi ci place de France. Ñu ngi lay jaajëful baax madame, di rafetlu kàddu yi, di la ñaanal jàmm, di wax ni rek bébé da ngay wax. Ah bébé, yéen tey seen bis la aussi, kaay wax. Ah, am nañu ndigalu yaayam, aca waxal léegi. Looy wax ci 31 décembre?
Ne ko neex na rek. Neex na rek. Neex na de.
Neex na. Lan moo gën a neex ci 31 décembre?
Day tal ay pétard di dégg.
Ay pétard. Kon pro da nga may topp. Salaamaaleykum, na ngeen def madame? Ça va bien? Alhamdulilah. Dañ leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Sant.
Ça va, tur bi nan la?
Awa.
Awa, tey ñu gis la fii ci promenade des Thiessois. Naka nga gis tey bés bi?
Ah, neex na torop moom. Ma ne ko neex na torop.
Fan nga bàyyee ko?
Stade.
Stade naka waa?
Ñu ngi si jàmm.
Tey jii gis nga fii ni mu rafetee.
Waaw.
Lan nga gis ni changé na ci diwaanu Thiès?
Ah, defar nañ ko ba mu baax moom. Te naa aussi tamit.
Xam nga loolu c'est grâce au maire. Maire bi Babacar Diop moo liggéey lii.
Waaw.
Ana message bi nga yëkkati jëmale ko ci moom?
Ah, Babacar Diop moom dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal Yàlla, ndax parce que ku ñëw tey jii xool mairie bi, xam nga ni changement am na. Waaw, changement am na bu baree bare, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dama lay bàyyi na nga yëkkati ay kàddu, bu fekkee da nga koy jëmalee tey jii ci monsieur le maire, ban kàddu lay doon? Lan ngeen manqué foofu au site stade wala?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla mënu aw ma leen lu may wax si moom, parce que ku ñëw fii xam nga ni changé na. Ndax Babacar wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale jeunes yi, mi ngi jàppale ñëpp, te defar na, wax dëgg Yàlla mi ngi defar aussi, waaw.
Ban événement moo la gën a marqué ci 2024, 2025?
Bii nii bi Babacar Diop defar nii, bii nii bii doo nga ma si neex. Di ko wax nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax, waaw, mi ngi noonu.
Kon mi ngi noonu pro, lii la ñu taataanee ci ki nga xam ne moom mooy Soxna Awa. Xam naa dañuy avancer rek. Kii dafa mel ni mère de famille la, moom tamit dafa indi li nga xam ne moom mooy xale yi. Na ngeen def? Ça va, yéen a ngi dund décembre bi?
Waaw.
Ah, seen yaay ngeen àndal?
Waaw.
Tudd?
Mama.
Mama nan?
Diop.
Mama Diop.
Ndey Diop.
Ndey Diop.
Yaw Diop.
Yaaba Diop. Voilà, seen yaay moo tudd na?
Awa Diop.
Ah, soxna Awa Diop kon la ñu taxawal ba léegi ci promenade des Thiès. Waa gis ngeen ba léegi ambiance bi, yéen a ngi gis mu ngi gën a yokk, affluence bi aussi mi ngi gën a yokk, nit ñaa ngi jugee fu nekk, ku ci nekk ñëw nag ngir minuit fekk la fii ci place de France, ci promenade des Thiessois. Ki nga xam ne nag moom mooy soxna Aïda Awa Diop, ah, ñëw ak njaboot gi tey ji. Awa, ban message nga yëkkati nag jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo waral fii yëpp leer naññi d'abord bala ngaa avancer?
Macha Allah, ñun moom dëkkuñu fi, ñu ngi dëkk ba Saalum, mais yàgguñu fi noonu. Mais Thiès moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, Babacar Diop moom mu ngi liggéey, macha Allah. Waaw, daaw mu fi la ñu fekk, ren tamit macha Allah.
Lan moo tax nga indi njaboot gi fii? Lan moo tax nga choisir?
Ah, xanaa neex rek ak am jàmm.
Da nga fee mës a ñëw?
Waaw, ñëw naa fi daaw.
Ba nga ñëwee daaw ak ren, lan nga gis ni soppeeku na ci diggante?
Yi am na changement trop moom. Daaw ak ren moom am na changement. Ren moom macha Allah moom dëkk bi rafet na, Babacar defar na ma, wax dëgg Yàlla, waaw.
Yow tey jii naka nga gisee 31 décembre? 31 décembre mooy lan? Noo koy dundee yow?
Ah, jàmm ak salaam rek, dund ko sama famille ci jàmm ak salaam.
Bégal xale yi.
Waaw.
Waaw, parce que lu ci ëpp tamit ñoom ñooy borom.
Waaw, ñooy borom, ñoo ma fi indi sax.
Voilà, mi ngoo kon ñoom ñoo Jeex na, voilà, heure bi tëdd nga.
Heure bi tëdd naa, waaw. Waaw.
Très bien. Maintenant la mooy sa ñaan bi nga xam ni da nga koy tëjee at bi?
Ah, at bi na doon ati naataange rek, jàmm ak salaam, gudd fan, wér gi yaram. Yéen tamit Yàlla yàggal leen fii, avancé loolu leen. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Kon soxna Awa, ñu jël suñu jëwrin. Ñu bàyyi ko d'abord mu nuyoo, présenté wu.
Man la Sadio Sarr, maa dëkk Thiès.
Sadio Sarr, dëkk Thiès.
Waaw, borom Thiès, waaw.
Sadio.
Dañuy gërëm waa Thiès, leen sant. Bi moom nouvelle bu neex la quoi. Di gërëm Thiès waa yëpp, kontaan nañ, xol yi set na quoi. Di gërëm waa Thiès Info, sa kaw sa kanam. Kër gi moom sama kër la quoi. Maa lay gërëm, leen sant bu baax a baax. Xol yi set na lool, kontaan nañu, merci Allah.
Jërëjëf. Tey jii naka nga gisee tey jii bis bi?
Boo gisee bis bi yaatu na te am na gar bi quoi, am na professionnalisme te rafet na. Yàlla na xol yi yokk, Yàlla na xol yi sedd quoi. Merci beaucoup.
Jërëjëf, mi ngi noonu, kàddu yi rafet na, macha Allah. Kii suñu xarit la, nu mu tudd?
Xaadim Bey laa tudd.
Xaadim Bey.
Waaw.
Sëñ Xaadim.
Thiès, waaw.
Sëñ Xaadim, tey bu yan message, ban message nga
Non, parce que tey boo gisee ni xale yi génnee, nga xam ni waa Thiès kontaan nañ, parce que xale yi lii rek lañ am, ñëw génn féexal seen xol, gis lumière bi, parce que benn fête bi rek moo am ci année bi quoi, yaa ngi comprendre. Léegi nag xale yi bu ñu defee nii ñëw génn, gisoo yaay yeeg papa yeeg ñëpp indi nañ seen i doom. Xale yi lii rek lañ xam, xamuñu leneen, xam nga. Moo tax ñuy sant monsieur le maire Babacar Diop, di ko gërëm quoi, parce que dëkk yi wër Thiès yëpp suñ sañoon am lii nii nga xamante ne nii Thiès am nañ ko. Kontaan nañ ci moom, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Ak Thiès kontaan nañ ci moom, monsieur le maire Babacar Diop. Yàlla may ko jàmm, tawféex ba mu mottali liggéey bi. Ñëpp kontaan nañ. Boo gisee nii nga xamante ni ñëpp kontaan nañ. Yéen tamit kontaan nañ ci yéen, Thiès Info. Waaw, parce que bu leen neexoon toog seen kër yi, mais defoo leen ko, da ngeen a génn fii ci dëkk bi pour xool bonheuru xale yi, invité nit ñi ñu wax liñ ci xam. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kontaan naa.
Tey jii xoolal, gis nga fii ni mu rafetee.
Waaw.
Tey jii bu doon benn quartier lañ ci waroon a teg, ban quartier la war a doon selon yow?
Diamaguène.
Diamaguène, li tax Diamaguène?
Waaw, parce que Diamaguène dafa nekk quartier boo xamante ni nii quartier populaire la fii nii biir Thiès kaay, parce que mënoo génne Casemi ci biir Diamaguène nga xamante ne nii ñoo yor sécurité bi, yor lépp, te Diamaguène Quartier bu mag la tamit aussi, yaa comprendre. Tey jii nii lii bu ñu ko defoon biir Diamaguène, dina permettre sax waa côté bii jóge, waa Daaru Salaam, waa R100, waa Pekub, côté ba la nee ci ginnaaw, dañ mën a am accès sax biir Diamaguène, bañ a sonal seen bopp pour egg fii nii ci mairie bi. Loolu moo tax sama xel dem ci quartier Diamaguène, moo tax ma wax loolu noonu.
Nan nga gisee léegi kaaraange gi fii?
Non.
Wàllum sécurité.
Non, waaw, forces armées yi ñu ngi fi, sécurité bi mu ngi fi, auto sapeur yaa ngi nii taxaw. Boo gisee fii yëpp civil yaa ngi fi, policiers yi ñu ngi fi, ñu ngi aar xale yi, di xool tamit ñi nga xamante ne nii ñooy def ñaawteef yi, ñu ngi leen di bàyyi bët, ñu ngi leen di teg bët bu baax a baax a baax. Sécurité bi tamit kontaan nañ ci, ndax boo xoolee policiers yi ñu ngi fii di jaabante boobu ba léegi, di gisoo fi benn danger aussi, déggoo fi benn danger. Ñun daal kontaan nañ quoi, Thiès daal kontaan nañ fête bi, si fête bi kontaan nañ trop trop trop. Boo leen bëggee dëgg dëgg, kontaan nañ.
Sa message fin d'année lan ngay tëjee at bi?
Waaw, mooy maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal aussi Sénégal, at bii nii ñuy dugg muy 2026 nekk meilleur at bi nga xamante ni moom la Sénégal passé. Di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni ay nat da leen a daloon ci 2025 bi, suñu borom teggil leen ko. Ñi nga xamante ne dañoo feebar, suñu borom teggil leen ko, ñu dugg ci 2026 bi ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Koo xamante ni nii 2025 am nga ci ay métit wala ay naqar, Yàlla bu mu la topp ci 2026 bi nii. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama yaay tamit Fatou Kiné Sow, gudd fan ak wér, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana, di ñaanal sama copain bi Mam As, sama waale, di la ñaanal yow tamit sa liggéey gën a kawe sa njort fi nga ko yaakaar, ak suñu caméraman bu baax bii nii. 2026 daal, Yàlla na suñu borom def tawféex Sénégal, ñëpp am jàmm, mu doon at boo xamante ni kenn du ko fàtte ba ko rek yombal xiyam.
Jërëjëf, kontaan nañu, kàddu yi rafet na, macha Allah. Di la jaajëfal bu baax yow tamit, di la ñaanal également bonne et heureuse année, di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy topp. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, place de France ngeen di gis noonu, gis ngeen ambiance bi, xale yi ñi ngi foo di tëbaka dal. Waa gis ngeen pétard yi di jollee fu nekk. Tey ji asamaan si yëpp di ngeen gis ni rek ay flamme lay doon, xale yi ñoom ñooy def seen i pétard. Donc ba léegi soo leen xoolee mesure de sécurité yi nga xam ne war na yëpp jël nañ ko ngir rek matale bis bi ci jàmm ak salaam. Kon ba léegi ci 31 décembre fii ci place de France wala promenade des Thiessois, kii star la may nural la, Satou.
Waaw.
Ça va?
Ça va bien.
Tey lu doon say tànk fii?
Tey ñëw fête bi rek. Xam nga lii dañ koy yàgg a préparé, xam nga rek, ñëw foo ka fooree daal, lekk glace yëpp ñibbi, loolu kese la.
Da ngeen di le fooree, lekk glace, ñibbi. Très bien. Tey jii lan nga mën a wax yow sax moroomu xale yi nga xam ne ñoom tamit dañoo war a ñëw lekk glace ñibbi?
Xale yi ñu bàyyi sànni pétard bi ñuy set bi ñuy sànni, loolu baaxul. Xam nga nit mën naa sol lii tur bi nilo, xam nga soo mën nga kaa sànni pétard tàq ci kaw, xam nga rek mooy loolu. Léegi nag ñuy ñaan Yàlla ñu Yàlla dooli gudd fan, Yàlla Yàlla dooli sutura, Yàlla bàyyi daal, mooy loolu. Waaw, noonu la fa demee.
Waaw, merci beaucoup. Kontaan nañu. Da ngay ñëw nii, ñëwal nii, ma jël la. Waaw, dama koy jël kay, xaaral. Non non non, naa ko jël. Non, dama koy jël, dama koy jël. Kaay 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 kaay. Non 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 non, dama koy jël. Alors tur bi nan la, waxal.
Man Tidiane.
Nan?
Tidiane, Tidiane.
Tidiane.
Waaw.
Tidiane, ça va?
Ça va bien.
Tey jii da nga ñëw fii place de France, ah?
Waaw.
Toilette ba jekk comme ça. Koo àndal?
Ah, man booy bi, ñaari booy yi. Ñaari booy yi quoi.
Ah d'accord, say xarit lañu.
Waaw.
Ok, lan moo doon seen tànk tey, lan moo taxoon ngeen ñëw tey?
Fii. Day ñëw fii pour feetu. Ay ñëw fii taal ay pétale. Loolu moo ñu fi indi woon tey. Suñ booy bu ñëwoon ñu ne booy tey tardé nga ñëwoo mairie, neex na. Ambiance bi neex na, lépp neex na, loolu lañ koy wax. Loolu kese lañ fi amoon lu ñuy wax.
D'accord, tey jii xam nga gis nga fii ni mu rafetee ak lampe yu leer yi. Tey jii suñ ko waroon a def ci benn koñ.
Waaw.
Ban koñ lañ ko war a defaat bu mel nii?
Ban koñ lañ ko war a defaat? Xanaa Cité Lamy.
Cité Lamy, pourquoi Cité Lamy nag?
Waaw, foofu lañ ko war a def, ok. Waaw, man foofu laa xalaat.
Waaw, tax nga xalaat foofu, tax xalaatoo R100 wala Som?
Man fee laa xalaat, man Cité Lamy laa xalaat.
Xanaa Cité Lamy nga dëkk?
Waaw.
Donc mi ngi noonu, comme ni ngeen ko constaté ba léegi, ñu ngi gis ni ambiance bi ba léegi mi ngi continuer. Nit ñaa ngi jóge fu nekk. Lii moom xam naa ni kenn mënu ko nettali, il faut rek say bët moo la koy may nga mën a imaginer ampleur li nga xam ni moom mooy énergie bi nga xam ni milieu bi mi ngi koy dégager, waaye tamit ñi nga xam ni ñooy fréquenté ci milieu bi ñu ngi koy dégager. Pro da nga may topp ma ñëw ci ñii, ñoom gis nga leen dañuy jaay li nga xam ne moom mooy fowukaayu xale yi, te mu doon lu essentiel ci bis bi. Mën naa ni objet la boo xam ni ku ko amul tey amoo dara, muy rek li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu lumineuse yoo xam ni Vraiment day yanjal. Salaamaaleykum madame, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ça va, tur bi nan la?
Binta.
Comment?
Binta Diop.
Binta Diop. Binta Diop. Naka ngeen koy gérer en ce moment nii, baa mi ngi jar ak
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi jaay. Ñoom dañ fowukaay dañ koo bëgg. Xam nga rek, xale yi dañuy ñëw ànd ak seen waajur yi di ci jooy, seen papa yi di leen jëndal, te bis bii rek lan am moo tax faaw ngeen bëggeel xale yi. Am ñu lu fin d'année ñu ñëw di ko jaay nag, ñu ngi ci gis seen bopp bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, yow ngay jigéen di góorgóorlu di daan sa doole, ban message ngay yëkkati jëmale ko ci ndaw ñi, ci jeunes yi?
Xanaa ñu am fulla rek, gëm seen bopp, xam ne mag ak ndaw yëpp a yem. Man xale bu ndaw laa, mais damay liggéey jàppale sama borom kër ndax damaa njaboot. Bu jëkkër ji jàppee fi, ma jàpp fi, day gën a neex, kër gi day gën a neex, incha Allah.
Macha Allah, gis nga fii ni mu rafetee, lamp yi lépp tàkk, monsieur le maire moo ko liggéey. Tey jii bu ñu ci doon war a teg beneen quartier, ban quartier nga yaakaar ni war nañ ko cee toftal?
Ah, Thiès ma wax dëgg Yàlla, Babacar Diop am ñu fayam. Waaw, defar na Thiès ba mu normal. Waaw, ñun ñu ngi randu leen noor, ñun lan bëgg.
Randu leen noor, li tax randu leen?
Fa lan dëkk, fa lan dëkk.
Ah d'accord, courage ci jëmale sa kanam mu.
Dëll.
Waaw, mi ngoo kon Olof Ndiaye moo ko wax, dañ lay bàyyi nga yëkkati ay kàddu tàggatoo, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sa askan wala sa mbokk wala lu mu mënti doon. En tout cas am nga droit wax li nga xam ne moo nekk sa biir xol. Surtout nag, xam nga lu ñu gën a intéressé, lan moo la gën a marqué ci 2025?
Ci 2025, xanaa mbégte rek, jàmm ji, jàmm mooy lépp, am nañ jàmm, ñaan suñ borom saxal ñu ci jàmm jooju. Waaw, ñu ngi ñëw, bonne fête daal, bonne fête, kontaan na, ñu ngi sant gërëm Babacar Diop.
Sëñ bi nag doo ko nuyu?
Waaw, sëñ bi, waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm ndax moo ma bàyyi ma di fi toog di fi jaay ba yenn heure yi, mu may teel xale yi, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Kon pro da nga may topp après ñu avancé. Mi ngi noonu kon, yaakaar naa ni ambiance la ñuy dund fii à 100 %. Ñu laaj ko d'abord turam, noo tudd soxna si?
Maa ngi tudd Asuña. Asuña.
Asuña, Asuña, tey nooy dundee tey 31 décembre?
Neex rek.
Lan moo tax nga ñëw place de France?
Ma xool mu neex rek.
Yow nga ànd?
Man doo nga ànd, dama xool mu neex rek, ma ne xaaral ma dugg si rek.
Tey sa xol neex na daal.
Belli na.
Kon mi ngi noonu.
Romb na belli laa wax.
Romb na belli. Ban message ngay jëmale ci monsieur le maire Babacar Diop? Xam nga lii leeraay bi yëpp moom la.
Yëpp moom la. Monsieur le maire rek.
Waaw, mi ngoog, nee nañ très bien, donc ñu considère ak appréciation pro. Ba léegi gis ngeen ambiance bi du changé te bientôt minuit. Ngeen gis ni ba léegi pétard yaa ngi continuer di tàkk, nit ñi di jugee fu nekk.
Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier.
Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier.
Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier.
Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas.
Mbokk yi topp programme Thiès Info TV ba léegi fii ci place de France bu promenade des Thiessois wala boog place Mamadou Dia, ñu gis ni ambiance bi foo ko natt weesu na fa. Depuis minuit ba léegi pétard yi ñu ngi tàkk teew arrêté. Fii liñ fi nemmeeku moom mooy rek nit ñëpp répondre nañu présent. Am na ay fumigène, am na ay pétard, mais pas n'importe quel pétard, des pétards yoo xam ni yu extraordinaire. Instant yi nii Thiès mi ngi mel ni panal. Ñii nag ay mbokku Thiessois la ñu ñëwoon ñoom it célébrer li nga xam ne moom mooy fête bi. D'abord damay rek jox kii sama xarit la mu nuyoo. Tribunal la bëggul wax, kaay topp ma rek, topp ma, dinañ am réaction à chaud. Tey jii boo doon souhaiter bonne et heureuse année, kan ak kan nga koy ñaanal?
Bonne et heureuse année à tous les Sénégalais. Je dirais même pas à tous les Sénégalais, mais à tout le monde. Yal na ñu Yàlla bàyyi fi lu yàgg yàgg.
Ba ñëpp fekk suñuy waajur fekkee suñu njëriñ aussi. Loolu rek laa mën a wax.
Nan nga dundee tey fête bi, nan nga ko gisee tey?
Macha Allah, macha Allah, surtout Thiès. Merci beaucoup à monsieur Babacar. Merci, kontaan nañ torop ci moom, vraiment Thiès moom rien à dire.
Ñu bàyyi la nga yëkkati sa message bu dee da nga koy jëmale ci sa moroomu jeunes yi, ban message lay doon?
Lenn laa am na may wax sama moroomu jeunes yi mooy am nañ confiance ci yéen et que fi fépp fu ñu bëgg a egg, incha Allah mën nañ fa egg. Ok, c'est bon.
Bien, kon mi ngi noonu, réaction bi am na solo, macha Allah. Ba léegi ci promenade des Thiessois, ñu mën koo tuddee rek place Mamadou Dia. Donc muy 31 décembre, un 31 décembre pas comme les autres. Tey gis nañu décor boo xam ne c'est tout à fait différent par rapport ak li nga xam ne daf fi doon am at yi ñu weesu. Gis nañ ni feu d'artifice yi dañoo différent, waaye tamit public bi nga xam ne wuyu nañu fu ko waay natt weesu na ko. Tey foo sànni mbartu mu tak, comme niñ koy waxee. Pro, da nga may topp, su ko defee ñu dem feenee ci coulisse bi, foofu la artistes yi nekk. Su ko defee ak DJ Pakito, l'incontournable animateur de la jeunesse. Salaamaaleykum. Ça va bien mon boss? Naka mu lépp jàmm? Dañ koy bàyyi d'abord mu présenté wu. Xam naa ne daanaka Thiès dootoo ko fi présenté, mais nag.
Waaw, salaamaaleykum waa Thiès, salaamaaleykum àdduna nga këpp. Man la Bour Sine, artiste chanteur, waaw, entrepreneur social quoi. Di wax gars yi nag waaw, bonne et heureuse année, di ñaan Yàlla at bi doon at xéewal, atu naataange, atu bànneex. Waaw, kontaan na, kontaan nañ, kontaan nañ.
Waaw, pour ñu ngi gis ni rek tey 100% culture la ñu remmeeku fii. Tey jii su fekkee da nga gis ni am na changement Thiès, lan moo fi changé?
Waaw, Thiès li fi changé mooy chaque fois ñu day ñaan Yàlla am avancement, te gis ñu avancement ci côté culture. Maire en tout cas mi ngi def lu mu mën pour jéem a jàppale jeune talent yi ak ñoo xam ne ñoo dëkk Thiès. Loolu daal ñu ko si encouragé, di ñaan Yàlla chaque année affaire bi gën a gën a yaatu, comme ça ku la gis sa bopp, comme ça pour Thiès mën a avancer, moo développé quoi.
Macha Allah, Bour Sine la, artiste la, nekk acteur culturel, di def liggéey bu am solo. Xam naa ni du ñàkk nga am message boo xam ni da nga koy jëmale ñi nga xam ne ay jeunes lañu. Donc lan lay doon?
Waaw, message may joxe waa Thiès mooy carrément ñu doon benn, ndax ñun Thiès ñoo ko bokk. Ñëpp nañu àndandoo doon benn, jéem a xool nañu mën a supporter suñu maire, mu gën supporter suñu culture, ndax culture lañu am. Ñun ay homme de culture lañu, te li ñuy fexee culture avancé la ñuy def. Ñëw ñu fii pour jouer, day ñëw pour seetaan, pour support la population, pour support les artistes. Di ñaan Yàlla tamit affaire bi gën a avancé. Yow tamit di la remercier baax si initiative bi, di wax tamit affaire bi yàlla na avancé si kaw si kanam Thiès si lu baax quoi.
Kontaan naa frère, mais respect. Ba léegi 31 décembre fii ci diwaanu Thiès, ñu ngi ci promenade des Thiessois. Ku ne xam na ne minuit weesu na, taal nañu pétard yi, mais ba léegi ambiance bi moom dafa mel ni rek dafay gën di yokk. Ñii dañuy seetaan si, d'abord dañ leen di nuyu, di leen laaj foo leen bàyyeekoo, naka ngeen gisee tey bis.
Ñoo ngi lay fay, ñu ngi bàyyeekoo ba Jaxaaw, jàkkee Alpha Thiombane. Ñu ngi kontaan ci monsieur le maire, geste bi mu def noble na, rafet na, macha Allah. Ñoo ngi ñaan année 2026 bi soit une année de bonheur, de prospérité, de santé, de fer. Yàlla defal ñu ci jàmm ak tawfeex ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Monsieur le maire, ca kaw ca kanam.
Jërëjëf monsieur le maire, ca kaw ca kanam.
Diarra Diop.
Maam Diarra Diop, kontaan nañu Maam Diarra, message bi fort na. Léegi tey jii lan moo la gënoon a marqué ci atu 2025?
2025 bi, li ma gënoon a marqué ci 2025 bi, jour bi ma amee moom bac, bi may am sama bac, jour boobu moo ma gënoon a marqué ci, merci beaucoup, moo ma gënoon a marqué ci année 2025 bi.
Série nga doon def?
Série L2 laa doon def.
Très bien, yàlla na am ay promotion yu bari.
Amin, amin, ñu bokk lépp. Ànd ak sama doom Fatou.
Fatou, Fatou, loo ci doon yow?
Ah, damay sant di gërëm suñu monsieur le maire rek, parce que li mu def ci Thiès yombul. Waa ku gis ville de Thiès ni mu ko defaree, xamante ni jàmbaar la, mu ngi liggéey. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, mu am gudd fan ba eggale liggéeyam, incha Allah rabbi. Kontaan nañ bu baax.
Gis ngeen fii ni mu rafetee du?
Macha Allah.
Waaw, macha
Beneen quartier buñ ci waroon a toptal?
Jaxaaw. Jaxaaw.
Waa Jaxaaw.
Parce que sécurité bi manqué na torop.
Ak agression yi yëpp.
ak Agression yi yëpp loolu, un, deux, trois, ñu ni Jaxaaw. Te maire war naa gees waa Jaxaaw.
Ak tali bi jëm hôpital base war na koo defar. Waa ñu ngi koy wax pour mu defaral ñu tali bi nga xamante ni moo jëm diggante marché Sam ak camp base, ndax bëri na ay yàqu-yàqu torop, su tawee kenn mënu faa jaar, ak lamp yi ak sécurité bi tamit. Mais li ci des lépp moom impact, defar na Thiès gépp, macha Allah, kontaan nañ ci moom.
Kontaan nañ ci moom daal. Forever. Yàlla na ko Yàlla doole jàmm.
Mi ngi noonu.
Jàmm ñun ñëpp.
Ñëpp di gërëm suñu famille bi ak tout le monde.
Mel na ni ba léegi rek ñi ngi constaté ni rek nit ñi ñi ngi gën a ñëw. Et en ce moment bi ñuy wax ni pétard yi taal nañ ko, def nañu li nga xam ni moom mooy célébration yi. Li des nag moom mooy ambiance bi nga xam ni sous forme de concert la, concert de musique la, mooy li nga xam ni moom ngeen di gis ci kaw scène bi. Da nga gis ni rek xale yi ñëw nañu ak talent, ku ci nekk di wane sa art. En ce moment ñu ngi ci benn séquence boo xam ne danse la, mu daan doon danse boo xam ne tamit le spécial la. Néew ma 31 décembre bu mel nii mi ngi fiy doog a am, waaye nekk na 31 décembre boo xam ni ba spécial la. Thiès waay yi dootuñu ko fàtte. Waaye nag ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, nañu jàpp ni le 31 décembre seen diwaanu Thiès nii la bindoo woon: ambiance 100%, son et lumière, lépp nag ñu def ko ci cadre bu jovial, def ko ci mbëggante, def ko tamit ci respect. Muy rek li nga xam ni tey taataanal nañ leen ko fii ci place de France ou bien promenade des Thiessois wala place Mamadou Dia. En tout cas Thiessois yi ñoom def nañ ko seen rendez-vous. Ça va madame, na ngeen def? Ça va?
Ça va bien.
Tey da nga ñëwoon indi xale yi.
Waaw, na àndaale xale bi. Waaw, neex na trop. 30 décembre moom car mashallah neex na trop. Thiès moom amu morom, neex na trop inshallah.
Noo tudd?
Assou Balde. Assou Balde.
Assou Mané.
Assou Balde Balde.
Al Balde.
Waaw.
Assou Balde. Sa naka nga gisee tey 31 décembre ak 31 yi fi jot a weesu?
Kolda.
Ah, Kolda nga dëkk.
Waaw.
Ah, da nga ñëw féete si tey.
Waaw.
31 fii Thiès.
Waaw.
Ah, macha Allah. Tey jii lan ngay wax waa Kolda?
Ah.
Lan ngay wax waa Kolda?
Ah, Kolda moom.
Da ngay wax ñu ñëw Thiès, Thiès neex na.
Thiès neex na bu baax a baax, dara mankul fi kamoo rate na xana rate na bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi nga xam ne ànd nañ ko boobu ba léegi ci li nga xam ne jëm na ci ambiance fii ci diwaanu Thiès, muy 31 décembre. Un 31 décembre pas comme les autres, 31 décembre boo xam ne neex na macha Allah. Thiès yëpp wuyu si nañu, Thiès ñëw na, waaye tamit ñeneen ñi nga xam ne dëkk nañ ci gox goxaat yi ñëw it ñëw nañu wuyu si. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute bi, di leen wax bonne et heureuse année 2026, déwén.